Rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin sallama taslima. Yawmil xamiisi ñu jël laam ga barkeelu ci leer gi ci taalif bi nga xam ne dañu ciy sant kilifa gi ak kilifa yépp. Bu taaleel ci nag sama waa ji Abubakar Feggu, muy raisul watan, di raisu al ittihadi afriqiya, président Macky Sall. Ñu jël laamu alxamis ji ci bayit bi ci ku tedd ki def: laa yantahi nafsi li gayril afyadi hawaaya li sabili xadathu yadi. Di lu kii ma ne ma bañ a dugg ci di ko firi, waaye kii ma ne na man defe naa ne maa war a gën a sant. Li ma Sëriñ Muntaxa wax jar na sant, ndax dama jëloon ñett ci ay ndaw, Am Jóob, Mamadou Lamine Ñaa ak Jibril Ndaw, ñu dem gaaral ko suñu kuréelu jàmm bii. Mu wax ca loo xam ni mi ngi ci téere bi. Ku tedd ki ci ku muy wute jàmm mooy ci gën ji mbindeef, ci lay wute jàmm. Sëriñ Muntaxa moom faw day am jàmm, ndax ci ku tedd ki lay wute jàmm. Te Macky Sall nu bëggal ko jàmm comme dañoo bëggal waa réew mi ñëpp jàmm. Lii kat a waral ñu koy beral ab poème di ko biral ñi fii ci réew mi ak ñi dem. Waaye ma bëggoon rek ñëpp settantal, ku ne am nga kilifa goo xam ni fa ngay jawar di sàkku ñaan ak di joxe sa hadiya, moo xam ca Muridiya, moo xam ca Tijaan ya, moo xam ca Xaadir ya, moo xam ca Laayeen ya, moo xam ca Ñaseen ya, moo xam ca Naba ya. Loolu moo tax ku ci nekk amub sëriñ, ku ne ci réew mi mbaa bitim réew am nga sëriñ. Nan xool mboolem ñi doon ay xalifa, li leen Macky defal ci bépp xalifa. Li mu soxla ci yéen dafa yomb, ngeen jox ko seeni carte rek dafa yomb ngir mu mën a eggale li yéeneem ci réew mi, ndaxte loolu moo yéeneem. Wolof nee na cin nag bu baxee xeeñ, lim fi jot a def ñëpp xam nañ ni mi ngi xeeñ. Man nag aw mu choix, ndax ab pacte laa signé ak moom, mu di ab pacte. Te it man faw damay jéem a gore. Gis ngeen dëkk bee di Ngor ak bee di Gore, bu ci ne keef la ak raa, te mooy kara. Indicatif Sénégal moo di kara. Sama waaye bopp ji nag moom Macky, wax dëgg Yàlla duma noppi, duma jekki. Waaw, ndax li may topp moom daf ma ñor, te damay fas yéene rek nekk as gor. Nan fexe mu am ndam, moom ak soxnaam ak i doomam ak ay collaborateur am. Nañ ko jox rek majorité bi, lu baax la. Gaañe itam am li ñu war a am, lu baax la. Waaye bu dee majorité bi moom na dem ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, te man lii may wax kat mënuma cee juum. Wasalaamu ala man ittabaal huda.